Coronavirus ci dugg si gi nga xam ne dugg si ko ci dëkk bu sell bii di Touba xaw a tiital ñi nga xam ne rek ñooy yeewoo ci bile dëkk. Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq di kenn ci njabootu ko Serigne Fallou gi yëkkati kàddu daal di xam ne jamono ji aaye na bépp ab dajaloo ci këram. Moom Serigne Abdou Karim Mbacke mi ngi ko def tey ci àjjuma ji 13 ci weeru mars 2020. Bis ni ki tey aaye na bépp dajaloo ci këram fii ak 2 fan ñett ba baa mu ci àdduwaat. Da koo def rek ngir aar ñi nga xam ne mbooloo mu bari moo xam ne dañuy dajaloo foofee ca kër sëriñ bi di sàkku ñaan di bàyyeekoo ci gox yu bëri yu fasantikoo, ñoo ñee kay lay tiital ci jàngoro ji nga xam ne rek moo di coronavirus.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Cheikh Amadou Bamba, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Nuyoo bi nag, li tax ñu di ko def mooy xew-xew bi nga xam ne moo xew ci àdduna bi fi mu ne te nekk lu doy waar. Bi nga xamee ne nag maa ngi ciy wax, maa ngi ko teg ci gannaaw bu sunu sëriñ, sunu kilifa waxee ba noppi. Sëñ bi di Sëriñ Muntaxa, li mu def ñëpp dégg nañ ko, gis nañ ko.
Kàddu yi la nag mu ne mi ngi ko sukkandiku gannaaw sof ko ci kàddu yi xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, lépp rek jëme ko ci jàngoro ji ak taxawaay bii nga xam ne rek war nañu ko cee amee. Moom Serigne Abdou Karim Mbacké sax di xamle ne ay matuwaay yu am solo jël na ko ci këram, muy buntu kër yi fa wër yépp dinañu fa def ndox ak saabu ak lépp loo xam ne rek jëm na ci matuwaay yoo xam ne wàllu ko set la ngir fegu ci jàngoro ji di coronavirus. Bu dee nag ñi nga xam ne jotoon nañoo ñëw bis ni ki tey, moom yewi na leen ngir ñu mën a dellu fa ñu jóge woon.
Li mu wax ñëpp gis nañ ko, dégg ko. Man nag boo gisee ma sañcee jël sa ay kàddu, mooy barab bi ma nekk, bis bu nekk ay téeméeri téeméeri nit dañ fi ñëw, di jóge fu nekk, di dellu fu nekk. Moo tax ma di ci jël kàddu, ndax mbooloo yi fi ñëw a tax. Léegi nag dama bëgg mboolem fu waaye daan jóge di fi ñëw di ñaanlu si, nga ne tekk tuuti feek 2 fan ñett, danañ ci wax lu gën a leer. Bu ko defee bés bu Yàlla teggee nu ma nu boobaa danañ waxaat. Léegi nag noo ngi ñaan sunu boroom teggil nu li nga xam ne moo jaaxal ñëpp fi mu ne. Fii ci kër gi itam nag wax naa ku fi ñëw, tey laa ko tàmbali, ku fi ñëw rek te nga xam ne siyaar bi nga daan def ak ñaanlu si nga daan def moo la yëkkati, ku fi ñëw tey, ndax tey moo jiitu ci suba gi, moo jiitu waxtaan wi. Ma wax ne ku fi ñëw nañ ko yewi ba beneen yoon. Ci biir kër gi itam mboolem fu fi bunt def nañ fa be ndox ak saabu yi ak i satala ngir ku ñëw, ndax kat loo wax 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 ne nit ñi bu ñëwit dana am ñooñ faaw ñuy jóge ci kër gi di génn, ak benn benn yoo xam ne faaw ñuy ñëw, loolu mënut a ñàkk. Ñooñu lañ fi tegal bañuwaar yooyu. Waaye ñiy ñëw moom wax nañ leen ñu noppalu ba mbir mi suñ borom jeexal ko.
Li may wax nag, ragaluma ba tax ma di ko wax, nit ñi laa ragalal, ndax ñooy ñëw, ñoo fiy daje, ñooy dellu, loolu rek la. Bu ko defee suñ bi li mu wax leer na lool. Wax na ne mboolem ñi nga xam ne ñooy docteur yi ak gouvernement yi, luñ wax ci loo xam ne li day indi ak wér ak indi bañ mu bañ fee am, nañ leen ci topp. Loolu leer na. Kon daal foofu rek laa yemale wax ji. Yàlla na Yàlla dimbale, barke Serigne Touba. Ñi ko amagul, Yàlla buñ ko am, ñi ko amit, Yàlla leen Yàlla saafara.
Bu weesoo loolu, moom Serigne Abdou Karim Mbacke daal di daaneele ay kàddoom, sof ko ci kàddu yi xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacke yëkkati jaarale ko ci Cheikh Bass Abdou Khadre, di xam ne lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu ko matuwaay ak moytu gi nga xam ne kër docteur yi digle nañu ko, bu yeboo ñu sàmmonte ak moom. Gannaaw fagaru gi nag, moom Serigne Abdou Karim Mbacke ñaanal mbooleem jullit yépp rek ñu mucc ci jàngoro ji nga xam ne rek moo di coronavirus.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.